Tout cas, c'est les Échos.
De toute façon, dafay permettre ñu gën a mën a
ñu xam fi mu jutee, fi mu dugg, fi mu génn. Ok.
Léegi nag su waree voyager, mu tàggu.
Ok.
Su waree dem liggéey aussi.
Saa na ne Mimi génn na groupe ba, sa jàngat.
Groupe ba, groupe coalition.
Waaw.
Diomaye.
Waaw.
Ah déet, moom moo ko war a jiite, muy génn. Sénégal nag neex na quoi. Ay groupe WhatsApp la ñuy joxale.
Ah mais groupe WhatsApp, mais ay réunion virtuelle dafa am. Groupe
Léegi muy dafa génn.
Ah nee daal quitté na parce que dañ koy.
Daa créé groupe bi.
Traité yéen, ah xaw yëgagu ma information en tout cas daal mu ngi noonu.
Ay Mimi Adam may la madame Mimi Aïda Mbodj tamit war nañ leen.
Comme ça daal mooma ci question bi, amul problème.
Mu ma ci question boobu.
Jërëjëf.
Danga maa laaj may tontu, kii di wax du ma ko dégg. Bamba, man fi ne ni jàmmi kese laa andi. Prudence laa àndaale ci li ma wax. Dama ciy wax de. Waaw, dama ciy wax de. Xam nga Bamba tuun Malick Ndour vendredi neewuñ ko rek bàyyi nañ la contestation sérieuse li tax ñu di ko nangul liberté mais conditionnelle pour bracelet électronique la woon, waaw wala déet? Même vendredi boobu dafa am lu tax takkaluñ ko, problème mu technique la ñu évoqué. Sonko dana informé wu ak yu demee noonu. Léegi nag ndax loolu lañ ko waroon a takkal pour mu am des problèmes leneen, wala fekk na dañ ko bëggoon a sax bàyyi mu libre wala nangam nangam, ñu joxe information boobu wala nangam nangam. Ba tey day duggaat ci boîte bi mu dugal rek ànd def Sonko lu ko naqari, yooyu yëpp da ciy bokk. Waaye li ciy am solo mooy biñ koy taxawal mooy xamoon na ne dañ ne ko demal ba lundi pour ñu takk bracelet bi, xam na ko. Léegi nag ci politique la. Léegi Bamba, su ma ñëwee mooy xam nga réew mi Sénégal, ku yaakaar ne nit ñi dañoo bon, dañoo ñàkk ngor. Xam nga man saa yu nit nee sénégalais yi rek da ngay gis damay démb rek maa ngi ko dégg sama benn kilifa wax ko, man ko bàyyi leen baat yooyu. Fekk dafa évoqué ne nit ku ñuul moo nangam, ma ne ko baleen loolu. Àdduna doomu aadama yépp a yem, baax ak mbon c'est universel. Te am na baat yu ngeen di wax yooyu mooy wëlbatikuwaat ay nit di ko waxaat muy ñëwaat ci ñun. Boo xoolee même l'ethnie wolof sax loolu lay si biir saa su nekk, parce que moom mooy yare doomam naan ko làkkat du tooñ. Am na kuy ñàkk dégg-dégg danaan kon wolof bi mooy tooñ, te alors que dañu wax kii ne ko sa degré compréhension. Mais li nga ciy jàngate mooy askanu Sénégal ay góor lañu li ëpp ci ñoom. Am na nag ay quelques mbaam wala ay quelques jikko yu ñaaw yu bon yu yëfu saytaane am na ci, mais li ëpp ci askan wi boo xoolee parti bi fi nekk, li jox président Diomaye mu nekk président rek mooy ngoru sénégalais. Parce que parti boo nekk amu leen lu suukar màdd, nit ñi ñooy cotiser, nit ñi ñooy participer. Te bi ngeen toogee ay nit ñooy def li ñuy wax financement participatif, parce que xam na ne fi ngeen leen demal muy diaspora bon wala muy titre yi nga xamee ne moom la ñu doon jaay ci au niveau de UEMOA, nit ñi seetaanuñ leen. Loolu askan wu baax moo mën a tax ku mel ni président Diomaye ak circonstances yi mu faloo ko. Suñ demee nag ba askan woowu nit kooku di jóg tey, nee naa la démb réew mi comme dëju liir, liir bu dellu, nga xam ne même nit ñi niñ daan waxee sax discuter ci affaire Sonko, nga dégg APR bi ak kee sax ñuy wax banaan nii sax affaire soog da leen a dal, même ñi nga xam ne parce que boo nee APR waxuma ña cay non groupe bi ci laay ñëw. Li tax loolu laa lay wax, li tax loolu mën a am. Groupe bi c'est en miniature, c'est le Sénégal en miniature. Bamba, ni ma koy waxee danga may laaj nag, mais ni may tontoo maa koy wax, génnuma question bi. Daa amul parfois bu la neexee nga tëj. Dama lay wax ne la.
Waaw, dama lay wax question bi Question bi dafa précis.
Bamba, li may wax. Danga maa wax
parce que fii nga tiñal cun léegi dafa la question tontu wala nga nekk si wax am Voilà.
groupe bi laay ñëw groupe bi laa lay wax li tax. Ma ne la sénégalais mooy nit ku baax, moo dul nangu injustice, rawatina mu jàppale saytaane jàppe woon la ko démb, parce que booy xool ay valeur moo fi teg nit ñi.
Voilà.
Da ngay gis Ablaye lu mu defalut Macky Sall, maanaam lu ko Macky Sall defut pour Macky Sall dal ci kaw Ablaye Wade pour def ko lu ko naqari, pour toroxal doomam wala nangam. En tout cas Mimi Touré la ñu utiliser fii tamit. Biñ ñëwee nar a yàqaat ànd bu rafet bii, kii daf cee nekk benn identité remarquable. Kooku bu nekkee ci groupe dana fa dégg ñu naan ko sayta fii taxaw ma fii nekk dootuma ko wax bàjjan. Te saa yoo ma demoon bàjjan keroog bi nga may laaj sax da ngaa jëlaat kii bi pour jàpp ne bu dee question Mimi Touré du ma ci wax wala nangam. Ma ne la lii Mimi Touré def ci diggante bii, sama ñaari soppe yi, déglu ma rek. Waaw, sama ñaari soppe yi nga xam ne tey bu amoon ku ma gën a sopp Tey diggante Sonko ak Jomaay, mën nañ ne Jomaay la. Moo tax bëggaluma ko lii ñu koy wax. Kon kooku bu fekkoon sama bàyyee ko def, doo du ma am respect ci moom, waxuma la ak sama yaay. Kon ba bàjjanu yaa ma neex képp boo xam ne lang ma neexee woon leneen la nga def lii. Loolu ma dal moo dal waa groupe ba. Sénégalais yi ay gor lañ. Ku yaakaar ne man def sénégalais yi ay jaam rek mooy nga jàpp ne sénégalais yi ak choix bi ñu def, su ma leen woowee ci jaay leen seen ngor, dana am DC yoo xam ne pour des privilèges, bu ñu paree nit ñi danañ topp Diomaye, day am beneen force. Tu te trompes lourdement. Mimi, ni nga xate ci groupe boobu ba génn, noonu ngay xat ci Sénégal. Foo dem ñu sonkorisé la. Te sonkorisé ji nag, attention, day jógaat de. Sonko ji biñ demee ba amuñu alternative, Sonko sonkorisé gi day jógaat de. Jasaakalisé gi di ñëw, nga ñëw war nit ñi teeru la wala nangam nangam, ñu jasaakalisé ko, fenn du am nangam. Wala nga ñëw taxaw ngay koo mën a doon, ñu lay wax workat bi wala saytaane bi wala fumiste bi wala rambaaj bi. Loolu dara jaru ko, dara jarut lii fi xew. Maanaam yow nga doon ki gën a xarañ ci lan nga xaraña ci ne la briseur d'amitié, briseur de kóllëre, fecckatu kóllëre. Man lii moo ma naqari te yéenewu ma woon ku mel ni Mimi Touré lii. Te noonu mu xate nag, xat ci réew mi lay ëpp. Baye boo ngay baagante diggante boo wàccee sa kër dugg kilim bi ëpp la ak diggante bi sa oto, te nga gën a ñuulal verre yi mu ñuul kukk, changer beneen oto même si c'est nécessaire. Soo ñëwatee nekk sa bureau, ndax waykat ba la naan yaay ju mat yaay bëccëg lay dox, nit ñi di ko gis. Yaay ju matut yaay guddi lay dox, xaj yi di ko bëw. Boo bëggee doon yaay ju matut yaay, te ma wax yaay yi ak baay yi wër ñaar ñi, man Aïda Mbodj ak Mimi Touré laay na leen gars yi def awut. Mooy comme sànq li kii wax ne ñaar yi Sonko wax. Non, non, Sonko mën na ne kii duñu jiite wala diw moo ñuy jiite. Ñu xam ne pour defaraat seen diggante ki ñaar ñëpp dañuy bàyyi, muy Mimi Touré ak Aïda, te noonu la war a demee. Te bu boobaa Sonko da koy nangu.
Merci beaucoup.
Cuun bu boobaa Sonko da koy nangu, parce que luy defar dana ci ànd comme ni ci Joomaay mën a ànde. Joomaay ndeyam ak baayam a ngi dund, Sonko ndeyam a ngi dund. Te mën nañ cee dox. Sëriñ saa ngi fi defkat lu baax yi. Ku am sëñ Abdou Mbacke, am Moulay Abdou Aziz, am xalifu Laayeen bii nga xam ne seen génération la, da leen a mag magee tuuti daanaka, doon nit ku baax, war a dem ànd ak magam yee fii, dara du ñaaw incha Allah. Tappalekat bi.
Merci beaucoup Saa Wolof, merci beaucoup Thioune également. On se reprend incha Allah suba ci àjjuma gi, mu nekk dernière incursion émission bi ci biir semaine bi. Di jaajëfal Pape mi nekkoon ci xarala bi, di jaajëfal ñëpp ñi doon ànd ak ñun di ñu gunge ci biir émission. Di leen jaajëfal bu baax, leen gërëm, di leen sant. Lépp lu ma fi saa waxal nag baal naa ko ba jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.